Salaamaaleykum mbokku Dak Médina, mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey dañu ñëwaat seen reportage gétt gi. Tey nag Cheikh la ñu seet si, benn photographe boo xam ni day jaay xar fii ci pont bi. Dañ koy dekk suñu micro rek laaj ko. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar, sëñ Mbacke, ñu ngi lay ziar bu wér, di ziar mboolem ñu nekk di ñu seetaan ni ci Dak Médina.
Ginnaaw buñ la nuyoo tamit, Tabaski bientôt dans 10 jours. Gis leen tamit ngeen yéex a takk seen bâche tamit, loolu lan moo ko waral?
Waaw, loolu tamit xaw naa yéeme tuuti nag, ndax wax dëgg Yàlla, comme ni ngeen koy gisee nii ci place bi, xaw na vide daal. Te daan na heure bi daan na fekk fii fees dell ak xar, mais ren dafa mel ni borom xar yi, xaw ma lu mu demee noonu, xaw ma xar yi ñoo bariwul wala lu demee noonu daal, mais xaw na yéex tuuti daal. Ndax boo seetee place bi, am na ñoo xam ne yaa ngi leen di gis ñu ngi door a commencé di bâche ak yu demee noonu, mais heure bi daan na fekk ñi war a bâche ñëpp bâche, xar yi wàcc, daral bi xumb. Mais à 10 jours ba léegi daral bu xumbul, loolu tamit xaw nañu jaaxal tuuti daal.
Mais Cheikh, en tant que photographe, jaaykatu xar, la moo la dugal ci élevage bi?
Waaw, bon, élevage bi nag yàgg naa ci. Xam nga, juddu rek, bon, gis say frère di yar xar, defe naa ne loolu daal moo la si dugal quoi. Nekk xale gimmi ci loolu, gis seen kër am xar, sama grand frère di yar xar, ma koy jàppale. Fur et à mesure ati di dem, nga jékki-jékki yow tamit commencé am say xaru bopp di yar, di nekk ci daral bi ba def daanaka bu may seet daal, su ma juumul, lii def naa ko ay am naa si 15 ans, plus de 15 ans d' expérience daal. Plus de 15 ans maa ngi ci daral bi di nekk di si yëngu nii daal, nekk ci xar yi di yar tout le temps daal. Loolu daal moo ma inspiré quoi. Waaw, loolu.
Ñu bëgg a xam tamit yan raasu xar moo nekk sa gétt gi, Cheikh.
Waaw, bon, fii am na race yëpp, am na catégorie yëpp. Booy seet di nga fi gis ay azawad, di nga fi gis ay métissage laadum, ba ci xaru ordinaire yëpp yëpp a ngi fii. Parce que affaire bi bon, xëy na boo toppee benn catégorie xar yi rek, xëy na am na clientèle boo xam ne duñ ñëw si yow. Moo tax da ngay mélanger catégorie yëpp, prix yi di varier jëm ay 500 000 wàcc ba si ay 100, 130 000 ak yooyu noonu daal. Defe naa kon catégorie xar yëpp a ngi fi daal, bu fi waay bëgg rek, sauf xëy na yu gën a suufee yi nga xamante ne daanaka prix yooyu moom daanaka defe naa amatul, wala boog ci xaru coggal gi lañ koy gën a gis daal.
Yenn di nga jaay coggal wala doo jaay coggal?
Non, coggal moom du ma ko jaay nag. Coggal moom aw ma si benn expérience moom, wax dëgg Yàlla, man xaru yar yi.
Da nga war a sóor ñi nga xam ne demewul noonu, seen poche diisul.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Waaye xam nga rek, loo miinul moom, xaru coggal gi dama ko miinul, looloo tax quoi. Moo tax man je préfère yor ay xaru yar di jaay. Bon, xaru yar yi nag, pour nga gis si moins de 100 000 moom daanaka amu ci moom. Waaw, si jamono jii ñu nekk, xëy na ay jamono amoon na, mais jamono ji moom amu ci moom.
Kon Cheikh, bu ma ko déggee, am na xar yooyu yar sa kër ba xam tamit génn nga pour jënd xar.
Waaw, am na yoo xamante ne maa leen yaral sama bopp, di yar di jaay si diggante bi. Bu dul Tabaski sax dañuy jaay, mais bu Tabaski jotee dañuy dem jënd jiwaat renforcer.
Ban dëkk nga demoon?
Waaw, bon, man nag demoon naa dëkk bu ñu naan Ngaay, ci benn luuma bu am foofu. Fa laa jógee lundi bi passé, fa laa jëndee majeure partie xar yi ma yor quoi.
Ngaay, ba xam xar yomb na fa wala yomb fa?
Waaw, non, xar yomb fa nag. Franchement, léegi constat bi ñu def mooy ne àll bi ak Dakar léegi même prix la booy seet. Waaw, Yàlla xam na loolu. Da ngay jënd, mais da nga naan finalement jaru ko woon sax. Mënoon nga toog fii sax jënd à côté rek, ñëw yeew dugg si biir kër yi jënd. Defe naa noonu sax léegi moo gën a yomb li ci li ma gis bokk, ndax dañuy dugg si luuma yu ne fu ne la ñuy dugg si luuma yi, mais gis nañ ne daal Dakar ak àll bi léegi ñoo yem prix xar moom, franchement parler ñoo yem.
Comme àll beeg Dakar ñoo yem prix xar, est-ce que toog fii gënul tamit yomb?
Waaw, finalement kañ loolooy gën, wax dëgg Yàlla, ndax li tax àll bi léegi mu metti, li ko indi bokk na si ñi nga xamante ne xëy na dañuy jënd rek di Tabaski, ñoom ñoo fi bàyyi xar yi nekk fii dem dugg ci àll bi. Te ñoom bu ñu demee, prix yi ñuy fay fii rek moom la ñuy fay fële. Léegi jaaykat yooyu tamit, bon, rythme boobu moom la ñuy topp rek, ba nga xam ne yow maanaam yow mii di jënd di jaayaat, boo ñëwee itam prix boobu lañ lay jaayaatee rek. Loolu inconvénient la. Ça fait que boo yegsee ñu ne sa xar dafa cher, fekk cherul, yaa ngi ci jënd paasal ko mu ñëw, war ci jéem a am astut. Boo ñëwee nag astut boobu noonu nga ciy bëgg am, gars yi bëgg la ko xañ. Loolu tamit metti na trop trop.
Cheikh, ñu ñëw ci dund xar bi rek soog a tëj.
Waaw.
Dund xar bi, Prix ripaas yeeg
Ah, prix ripaas moom, comme yéen ñi ko ñëpp constaté, noonu lañ ko constaté. Yokk bi jéggi na dayo, ndax loo saak boo doon jëndee 7500 jàpp 8000, tey yaa ngi koy jëndee 12 000 jàpp 13 000. Waaw, loolu cher na trop trop. Xamuñu nag lan moo ko waral. Ñun daal dañ jékki-jékki rek gis muy yokk par 100, par 1000 francs, par 100 ba far yegg si.
Waaw, looy tëjee?
Waaw, di leen gërëm rek. Xanaa wax dëgg Yàlla, defe naa ne ñu nag yéen ñoo bokk milieu bi. Waaw, muy milieu photographe, caméraman professionnel, ñoo ko bokk. Mais bu terewul bu tabaski jotee nii la ñuy nekkee tamit, ñëw nekk ci xar yi nii. Kon yéen ñii fi ñëw tey, waa Dak Médina, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen teewaay bi daal. Di gërëm mboolem du ko ñuy seetaan aussi, di gërëm samay am di jàmm ak samay xarit ñëpp rek, di leen gërëm.
Jërëjëf. Kon mbokku Dak Médina, lii la leen indi woon, kii di Cheikh Souare bi nga xam ni photographe la, éleveur la. Mi ngi fii nag ci pont bi Gueule Tapée, jàkkaarloog Sam. Ku fa bëgg a fekk rek da nga ko fay fekk. Xam naa mbokku gétt gi ñu ngi leen di bàyyi ba beneen yoon rek. Comme tabaski 10 jours moo ci des, Yàlla na Yàlla yombal ñëpp ñu ko amagul, suñu borom yombal leen ñu am xar. Jërë ngeen jëf.
Dak.